Bëgg a dégg libéré Bougane Gueye Dany, libéré Bougane Gueye Dany, libéré Bougane Gueye Dany, libéré Bougane Gueye Dany.
Naby Vision.
Libéré Bougane, libéré Bougane, libéré Bougane, libéré Bougane. Te
Waaye yéen du ngeen awu kii ngir Yàlla, day jooy de. Waaye wala ñi taxaw dañu décrassé ba ci ñett yi, ñett ñi borom bopp teg welo yeeg ñim jëndal ñoom daa mel ni saa yu wax da leen neexut nag. Saa yu wax na ba soo du aw lii ñaaw na de, lii ñaaw na waaye.
Kii Rasulullah, campagne bi commencé na rek. Sonko kenn mënu kaa mere. Sonko woyefal la rek, day jeex nga chargé force parce que da ngay soxla courant. Kii mooy Sonko, woyefal la moom soxla sa courant day jeex mu ñëwaat chargé waat la. Parce que Seydina xaw lu mu def Cees tey tëj na ko, mais tamit kenn du sama jigéen bii Marie Angélique Diouf, kii mooy borom Kër Massar. Barki Rasulullah, muy def campagne bi civilisé. Xoolal ma tey ñoom campagne tey porte à porte, dugg ci kër yi waxtaan ak ñi, mais patriote yi bëgg nañ gars yi, bëgg nañ Sonko. Da ngay dugg ci kër yi, gars yi taal la ventilo, jox la ndox nga naan. Non pour man Sonko Yàlla am jàmbaay. Marie Angélique Diouf, jigéen ju mën góor, waa département Kër Massar, seen doom baa ngi noonu, moo nekk ci liste nationale bi quatrième position. Waaye non Sonko waaye fal la rek. Barki Alxuraan di kër mun nga ko gis ci nii, mais xoolal bu lay gis di la joxaat courant. Barki Rasulullah, am la jàmm waaye kontaan continuer. Ah suba dégg naa waa Mbour ay ah Mbour.
Dañoo jaaya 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 jaay ba jaay nekk seen biir tuba yi. Dañoo jaaya jaaya jaay ba jaay Rëbës. Waxuma ko de, du samay kàddu de, kàddu yi Ousmane Sonko la, premier ministre, leader du parti Pastef. Dem Ousmane Sonko meeting bi mu def Thiès, wàccee na Thiès, mbooloo mu bare bari ñoo ko wuyu si. Ousmane Sonko nag sa biir meeting ba, comme d'habitude, nee na Sénégal amul opposition. Le 17 buñ sa àggee dinañ xam ni réew mi opposition amu fi, ñoom rek ñoo fi nekk, ñoom la Sénégalais yi bëgg. Vision Sénégal 2050. Pape Djibril Fall, Bara Ndiaye nee na mooy Pape day fen. Pape Djibril Fall nee na Ousmane Sonko, yéen xam ngeen ni pouvoir du sondage yi ngeen jot baaxul si yéen. Xam ngeen ni élection yi ñu jëm moom da ngeen koy perte carrément. Élection yi xawma kan, mais yéen nekkul seen élection, ñoom opposition bi ñoo koy gagné, maanaam ña ngay xaxarante. Ousmane Sonko aussi démb def na fa ay révélation yu doy waar sa meeting ba. Nee na reddition des comptes, partage du gâteau, gars yi ni noonu caxat-caxatee réew mi. Am na si benn compte boo xamante ni fekk nañ fa 1000 milliards. Man nag foofu lay arrêté. Benn compte boo xam ne 1000 milliards. Lii moo tax réew mi metti, lii moo tax kenn mënul gis xaalis, gars yi yàq.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Commando Baye la, président mouvement fédérateur des patriotes du Sénégal et de la diaspora. Depuis Kaolack ñu ngi naqarlu li nga xamante ne gis nañ ko mu am ca Dakar. Am ay gars yi bokkoon ci coalition Abbas, ay jigéen plus de 11 voire 10 ak ay góor yoo xamante ne ay nervi Barthélémy Dias, mën naa ne ay bandi la, parce que Barthélémy Dias amul ay garde corps. Lu ñu ci gën a bëri ay wuyu, ay bandi lay recruter, ñu nekk ci ay caravane, mu ne ay garde corps, parce que garde corps dëgg-dëgg da ngay jàng, nga am diplôme, nga am ay lijaasa, nga génn. Ku jël ku mel ne Assane Diouf nekk ci ginnaawam, muy dem di wax, di dóor ay jigéen, di toroxal ay jigéen, ñu ngi koy ñaawlu lool, di ko naqarlu. Li ñuy wax nag ak message bu ñuy lancé mooy gouvernement bi na fexe jël ay responsabilités dem ci lépp, parce que Barthélémy Dias daa am lu mu wax, mu ne 80 bakkan yi res dee ci nguuru Macky Sall, bu nekkee gars yi doyaluñ. Te loolu mu wax ay propos yu mel noonu, lu doy waar la, lu yéeme la. Gouvernement bi nag bu ñu bañ ñu ne jàpp yi dafa bëri fii, jàppaguñ fi kenn, parce que nen baxal la ñuy jàpp, te nen baxal du gouvernement bi moo ko jàpp, nen baxal gendarmerie la amal affaire. Barthélémy Dias nag li muy def biir Dakar, di toroxal ay jigéen, di recruter ay bandi, ay Assane Diouf ak ñeneen ak ñeneen, di toroxal ay jigéen, gouvernement bi di seetaan, gars yi di seetaan. Lu muy def biir Dakar la koy def. Barthélémy Dias tapet la, Barthélémy Dias ragal la. Même bu muy tiire ci kaw Ndiaga Diouf, gars yi dañu ko doon bu max naan ko acca tiireel tiireel. Ku gën a rëy làmmiñ mooy Barthélémy Dias. Arrogant na, réew na, indiscipliné na. Barthélémy Dias ku am fi dëggantaan soxla woo garde corps. Barthélémy Dias li ngay def, wallaay les boo duggoon Fatick gars yi lekk la, boo duggoon Kaolack waxuma laa lekk, dañu lay naan. Li ngay def nii Ndakaaru Njaay ngay def di bandi bandilu, li ngay def boo duggoon Kaffrine wala Tamba dañu lay lekk. Li Barthélémy Dias nekk Dakar di bandi bandilu, bés boo duggoon ci Fatick kese nga dugg Saalum gi, gars yi dañu lay lekk yow ak say garde corps. Barthélémy Dias yarul. Ousmane Sonko sa baay la, Ousmane Sonko du sa morom. Lu ko gën a naqari nag moom Barthélémy Dias, li ko Ousmane Sonko tontuwul ba léegi. Te Ousmane Sonko, Barthélémy Dias Du la mës a tontu, ñun ñoo lay tontu.
Naby Vision.
Siège Pastef bi nga xamante ne teg ngeen seen i diir, seen tàppale, seen caaxaan, ngeen taal ko parce que ay ragal ngeen, ragal ak tiit ñu jàpp la moo tax ñu manigancé, ñu naan ay siège Taxaw Dakar dañ koo taal parce que da ngeen a toroxal ay jigéen, gaañ ay jigéen. Léegi pour ngeen bañ gars yi topp enquête bi, police ak gendarmerie, ngeen fexe taal siège u Taxaw. Siège u Taxaw, ban patriote mooy taal siège u Taxaw? Ban patriote moo am soxla ci waa siège u Taxaw? Khalifa Sall mi nga xamante ne kenn xamut lan la, koo xamante ne naa bokk naa bokk rek, ku ko ne ah mu jooy, kooku kan mooy taal siège am? Bàyyi leen seen manipulation yi ngeen di dox. Manipulation yooyu nag ci say pap Macky Sall nga ko jëlee, parce que gouvernement Macky Sall lii lañ fi nekkee woon: jékki-jékki di taal ay bis, ñu ne patriote yi, jékki-jékki di créé, parce que xam naa Barthélémy Dias ki lay conseil mooy Macky Sall. Loolu ngeen di def nag pour saltel, wóor na Yàlla ak légime du ngeen am dara. Élection yu jëm, Barthélémy, Ndakaaru Njaay, benn député doo ko am ci biir Dakar, parce que sénégalais yi ku ñuy votel mooy ku yaru, ku ñuy votel mooy ku am xam-xam. Sénégalais yi ku ñuy sànni seen carte mooy ku am xam-xam, ku yaru, ku am teggin, ku am diine. Barthélemy amoo diine benn, Barthélemy amoo xam-xam ñaar, Barthélemy bew nga, réew nga, arrogant nga, te Barthélemy amoo fit. Li nga nekk di semer le bordel à Dakar, ñu jiital la ci sa coalition, parce que lu tax ñu jiital la? Parce que ñoom xam nañ ne du ñu am dara. Semer trouble bi ngay def du tax élection dina am le 17 novembre, te dinañ leen ñaf ñafal, plus de 160 députés dinañ ko am.
Naby
Semer le trouble bi nga nekk di semer kaw Dakar, mais Barthélemy, ngir Yàlla ak yenent bi, fexeel nga génn Dakar rek. Le 30 war ngaa dugg Tamba, mais waa Tamba ñu ngi lay xaar. Barthélémy Dias, nekkal nit. Xale yi jigéen yi ngay agressé, yow ak say nervi bi, say gars, arrêté ko. Nekkal nit, jigéen kenn du ko toroxal. Caravane Abbas bi ngeen téye di arrêté di def lu leen neex, élection yi soxlawuñ ci loolu. Li ñuy wax nag, ministre de l'intérieur na jël ay matukaayam ci bandi ak voyou yi nga xamante ne Barthélemy recruté na leen. Barthélemy, yow yoru ay garde corps, li nga nekk di def di sama le bordel, parce que xam nga ni tu as perdu Dakar. Élection yi da nga koy ñàkk, mairie bi da nga koy ñàkk, te Barthélemy ragal naa nag ci kaso bi ngay mujjee. Rey nga Ndiaga Diouf, mais encore li lay yor xamagoo ko, parce que dina amaat beneen crime boo xamante ne di nga ko commettre wala say gars commettre ko. Foofu nag lañu lay foutre en prison. Tu n'as rien compris, absolument rien compris. Xaw ma américain nga, xaw ma chinois nga, mais Barthélémy Dias, defal ndànk ci sa bopp. Li nga nekk di përëx përëx di manipuler, Ousmane Sonko mu sell bi sa baay la. Sonko du sa morom, ñun ñooy say morom. Xale yu gën a tuuti Pastef ñooy say morom. Kon arrêté li ngay def. Barthélemy, amoo fit, wallaay lezim amoo fit. Ci nguuru Macky Sall ñi am fit yépp tëdd nañ jeel. Ñetti yoon la ñu dugg jeel ci nguuru Macky Sall. Ci nguuru Macky Sall góor Yàlla yépp dëggal nañ seen bopp. Mais Barthélemy, yow da ngaa dem juutu juutu di sibooru Macky Sall bi Sénégal méttee dëgg, da ngaa dem juutu. Góor jigéen yi sax ñoo la tane, parce que yow da ngaa dem juutul Macky Sall, dem nekk cogg ci ginnaaw Macky Sall. Kon Barthélemy, tu ne pèses pas lourd, amoo fit, noppil. Ñi am fit, demal Ziguinchor di nga fa fekk ñu am fit, dugal Kaolack di nga fekk, wala Tamba wala Touba wala Thiès wala feneen. Réew mi nag, mu neex leen mu naqari leen, système bi dina dee.
Naby Vision.
Mu neex leen mu naqari leen, jub jubal jubanti dina am ci Sénégal. Mu neex leen mu naqari leen, Sénégal, Diomaye ak Sonko dinañ ko teg ci dëgg. Ñi luubal dinañ leen jàpp. Assemblée nationale dinañ fa am majorité. Mu neex mu naqari, Sénégal dina changer. Barthélemy, ñu invité la ci émission Maïmouna Ndour Faye, nga ne yéen opposition bi, bu ngeen amee majorité à l'Assemblée nationale, réew mi du dox. Xoolal ma waxu dof yooyu. Yow nga ne yéen opposition bi, yéen bu ñu leen voté loon ngeen am majorité à l'Assemblée nationale, da ngeen di bloqué bépp projet de loi, Sénégal du dox, réew mi du dox, pour ngeen yàqal gouvernement bi. Xoolal yëfu dof yi ngay wax. Kon c'est-à-dire yéen intérêt Sénégal taxu leen jóg. Yéen pour yàq Sénégal, saboter Sénégal, créer la violence moo leen tax a jóg. Après nag ngeen bëgg lépp lu ngeen créer ngeen di manipuler pour ñu ne waa patriote di ñëw violent. Barthélemy, xam nga ñan ñoo taal siège yu Taxaw Dakar, xam nga ñan ñooy manipuler, xam nga yan bandi ak yan voyou ngay recruter, xam nga li tax ngay daw fanaanoo sa kër bi fa gars yi ñëwee di la wër. Kon arrêté li ngay def, nekkal nit. Élection yi, mu neex leen mu naqari, le 17 novembre da ngeen di ñàkk li nga xamante ne mooy Assemblée nationale bi, parce que le 17 novembre dinañ am plus de 160 députés. Bandi bandi lu yi ngay def nag ci mbir Dakaaru Njaay kese la yem. Boy Jazz.
Naby Vision.
Boy Jazz, bandi bandi li ngay def, wallaay lesin, boo duggoon Kaolack ndangaan ñu la gën a waga ñoo nekk Kaolack. Boo duggoon Tambacounda wala Fatick wala Mbacké wala feneen, wallaay lesin, da ngay xam ne nekk booy Dakar lan lay jëriñ. Arrêté loolu di wax nag gars yi, voté leen massivement, massivement, parce que li ngay def day gën a yàqal sax Khalifa Sall ak ñi nga àndal. Sama gars yi, 160 députés lañ soxla.
Ci projet bi 160 députés yi mu nekk di def nag di golo gololu, bu leen ko topp ci ay golo golo yi muy def. Bu kenn ci yéen topp Barthélemy ci golo golo yi, parce que benn amul fit, buqat la, tàppat la, gëmul sax boppam. Fu mu génn di wax Sonko matin, midi, soir, ngay xas Sonko, di saaga Sonko, di wax lu ne Sonko. Mais yow Sonko faalewu la, parce que Sonko góor Yàlla la. Góor jigéen mooy gaaruwaale Barthélémy Dias. Góor jigéen dëggantaan mooy gaaruwaale. Góor Yàlla dëgg da ngay jaar ci tur. Bés boo jaaree ci turu Ousmane nga santale ko Sonko, nga saaga ko, nga wax ko, walaay les yi da ngay xam ne Jean Paul Dias juru la. Barthélemy, ñun ñoo la gën a pare. Laaj ñu Macky Sall. Barthélémy Dias, ñun ñoo la gën a pare junni yoon. Barthélemy, laaj ñu Macky Sall. Boo ñu bés boo ñu laajee sa papa Macky Sall mi daw wala sa baay Diaz, dina la wax kan mooy patriote. Ñun ñoo bëgg Sénégal, ñun ñoo pare joxe suñu bakkan ngir Sénégal jag. Bandi bandi yi ngay def ak manigance yi ngay def yëpp, wallaay les du jàll et ça ne passera pas. Lii laa bëggoon a leeral, di wax patriote yi ngeen focus.
Naby Vision.
Barthélemy mu ngi ci poubelle yi, focus leen. Ay mbalit ordure la dajale ci ginnaawam. Barthélemy, boo xoolee estafam koy gis ay Assane Diouf. Kan moo bëgg am doom bu tudd Assane Diouf? Ay Pape Djibril Fall, koo xamante ne buy wax sax di jooy. Ay Anta Babacar Poussin, kan moo nekk ay Khalifa Ababacar, koo xamante ne naa bokk naa. C'est-à-dire il faut que ngeen xam ne que Sénégal dafa nekk ci tournure jag, tournure jag la Sénégal nekk. Gars yi, maximum de partage la vidéo, ñu focus. Le 17 novembre, 160 députés lañ soxla. Après ñi sàcc alal bi, ñi bandi bandilu, ñi arrogant, ñu foutre leen en prison. Mais nag di wax ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice ak le procureur, propos yi Barthélemy di yëkkati di wax, na yoon def liggéeyam, na yoon def liggéeyam. Amul ay arrestation yi nangam sangam. Bu waxee lu mu warte wax, nañ ko ñaf ci kaso bi. Barthélemy dafa réew, dafa bew, saaga ak xaste la fi nekk di def te tegu ko fenn. Na respecté Sénégalais yi. Lii mooy dëgg. Lii propos yu mekk yëkkati di wax, bu ko keneen waxoon arrêté ni ko. Pour lan? Il faut arrêter. Pour lan? Fii réew mi nag warta am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ku fi wax loo xamante ne waroo wax, dañ laa war a tay ci kaso bi. Lii laa bëggoon a leeral. Jaa ngeen jëf, merci. Commando de Baye la.